Dal leen ak jàmm. Bay sa waar ba mu sës ca ñag ba ndam la, waaye te di sàggan ba liiraam jiitu la ca ñag ba ba màtt fa nit, gàcce la lay jural, ndax fu màtt màtt ba yegg sa tur dina fa yegg, te boo moytuwul sa der du fa rafet. Derub réewum Sénégal ci lànguk politique gi tàmbali naa yàqu ak fitna yu bari. L'Observateur ne bi ci mujj mooy caravane de la liberté bi Ousmane Sonko di amal. Yéene ka groupe Futurs Médias bi ne démb la ko tàmbali, démbit la ca coow daa di tàmbali. Mbooloo mu bari ñoo ko topp ca ba muy deqee si gi coor ga mu fekk baax. Ousmane Sonko ne mbooloo mi bu ko waa palais bi gisee dootuñu nelaw, ndax loolee moo leen di tiital. Yéene ka groupe Futurs Médias bi ne moom Ousmane Sonko ca ba muy dugg Kolda ay jaamaarloo am na fa, am na sax ku ñu wax ne ñàkk na fa bakkanam. Vox Populi ne dëgg la, convoi Ousmane Sonko bi ca Fulaadu am na ku ñu wax ne faatu na ca. Journal bi ne Ousmane Sonko mbooloo dëgg moo ko topp, tax ba muy toll ca Goudomp mu kañu ne nguur gi fi nekk dootuñu nelaw, tiit nañu. Journal ne fa ne lu ci mën di am daal, Ousmane Sonko moo ngi dox utal si Ndakaaru ci caravane bi mu duppee caravane de la liberté. Source aané caravane ba kay démb départ bu rëy la def ca Ziguinchor, mbooloo topp ko mu agsee fitna ca Kolda, foofee sax la fanaan. Vox Populi ne chef de protocole am ak ñeenti garde corps yu ko doon fekki ca diwaanu Mbuur lañ leen tegee loxo. Gannaaw ba ñu bàyyi chef de protocole ba mu dem, ñeenti garde corps yi moomu ñoo ngi ci loxoy takk der yi ba tey. Tey lu doy waar la yéenekaay yu bëri xëy di wax ci site yi nga xam si nguur gi moo leen moom. Enquête yéenekaay ne Mysterious Team la ñu duppee seen bopp, groupe hacker ci internet bi lañ nekk di defi ñaawteef. Ñoom ñoo attaqué site yu nguur gi, yu ministère yu bari ba ci bu présidence de la République. Vox Populi ne ñoom kay nee nañ dañuy jàppal tànk askan wi. Porte parole nguur gi ne dëgg la, attaque yooyee lu am la, seeni ñoñ ñoo ngay def liggéey ba ca war, ba fi mu toll sax amaat nañu accès ci yooyu le site. Lii quotidien mbirum cybercriminalité dëgg kay moo dal ci kaw page yu gouvernement bi fi nekk. Gouvernement bi fi nekk, seen njiit di njiitu réew mi président Macky Sall woote na waxtaan duppee ko dialogue. Le Quotidien dialogue boobee moo nar a tas wesar coalition Yewwi Askan Wi, ndax nag waa Yewwi Askan Wi nee nan demunu ci bileb dialogue, te itam digalun kenn ku bokk ci ñoom mu dem ca. Te Taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ci Yewwi Askan Wi lañ bokk, te nee nan dañuy dem ca dialogue ba. L'As Quotidien Taxawu Sénégal kay danoo jànni waa Yewwi Askan Wi ne dañuy dem. Ci Direct News waa Taxawu Sénégal ne mësuñoo wax ci biir conférence des leaders bu coalition Yewwi Askan Wi ne bu kenn dem ci bileb dialogue. Moo tax ba communiqué bin ci génne démb terewu leen a nelaw, dérangé wu leen itam. Te itam seen njiit di Khalifa Ababacar Sall dina dem wuy ji ci bileb dialogue. Déthié Fall ci journal Bës Bi La Journée, Khalifa Ababacar Sall bu yaakaaree ne dem ci dialogue bi dina tax mu am la mu bëgg, foofee la yam ci wax ji. Bëgg-bëggi journaliste yi moo di ñu bàyyi seen naataango yi ni jàpp ak di leen fitnaal. Surtout aane journaliste yi kay jamono ji ci danger dëgg la ñu nekk. Tribune yéen kaay ne journaliste bi la di Serigne Saliou Gueye démb lañ ko def mandat dépôt, di lu doy waar. Li doy waar moo di juge Issa Ndiaye nee na dañ koy menacé. Les Échos yéen kaay ne dañ koo jaawaleek ci doon àtte procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, tax fi mu toll ñu koy menacé, di partager photo jabaram ak di ko artu ci li nar a xew ci benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko tax fi mu toll ñu koy menacé, di partager photo jabaram ak di ko artu ci li nar a xew ci benn fan ci weeru juin bi ñu dëgmal. Li nu war a artu dëgg kay moo di coowul suuf lay am ca Géejawaay. Journal L'As ne gannaaw plainte bi collectif des victimes de Daouda Diallo defoon, OFNAC tàmbali na audition ya. Babacar Mbaye Ngaraaf ma nekk coordonnateur ba talaata lan ko woolu. Collectif yi ne li nu bëgg moo di coow li lépp leer. Li leer te wóor moo di dund gi cher na. Libération yéene kaay ne njëg yi ni mu yokkee ci diggante 2021 jàpp 2022 sax dafa jéggi dayo. Le Soleil national ne monte nag ci financement plan Sénégal émergent ci diggante 2012 jàpp 2022 nguur gi def na ci lu ëpp 14 000 milliards ci xaalis CFA, te lépp nag ci lu jëmale réewum Sénégal kanam moo ko tax a jóg. Sud Quotidien mel ni ku naan Sénégal kay daanaka lu neex waay def, fu neex waay mu lal, te itam tàmbaliwaat nañ ko fépp ci Ndakaaru. Ca Argentine la Coupe du monde U20 bi di xewee. Stade yéene kaay ne Sénégal tey ji lay football ak Colombie, te faaw mu am ca ndam, lu ko mooy dinañ ñibbisi. Record yéene kaay ne Malick Daf ma leen di tàggat xam na ko, ba tax mu ni bilëb jongante gañe rek ngir mën a wëyal, ndax nag tëggum ndëndëkum semmeñ la, neex benn naqari benn benn. 2 ba 3 fan le Forafrique def di Forum africain pour les industries culturelles et créatives. L'Observateur ne weneen yoon la wu président Youssou Ndour xàll ngir ndaw yi amub liggéey. Liggéey bu rëy bi Titi def ci woy wile di boo ko laalee ba tax mu def buzz, moom la xëy di yegge waa L'Observateur. Titi ne succès bi bettu ko, lu aju nag ci ni muy solo te ñu bari di ko critiquer, nee na loolee dérangé wu ko.
Diallo am na bakkan bu ci xot.
Xew-xew yi ajowoo caravane Ousmane Sonko bi jaar fi ci Kolda mooy ab baket bi fi rot ak ay nit ñi fi amee ay gaañu gaañu yu bare ci ñi doon manifester. Muy ab xale bu góor buy wuyoo ci turu Aliou Bodian am.
Amee 37 at moo fi ñàkk bakkanam. Dañ ko fekk mu tëdd ca fi ñu doon manifester, mu amoon ab gaañu gaañu. Noone lañ ko yóbboo ca hôpital régional bu Kolda. Ginnaaw biñ ko fa hospitalisé la faatu quelque temps après. Moom Aliou Bodian da doon liggéey ca Sonacos bu Kolda, amee benn soxna ak benn doom, newoon un soutien de famille. Mu waral dëjëm bi doon ab perte bu rëy pour waa këram yi. Moom aji ndem si yàlla ji moo ngi dëkk ci quartier Afia bu commune Kolda. Niiwam baa ngi ca morgue bu hôpital régional bu Kolda. Ci ñi amee ay gaañu gaañu, mu am ñu si amee ay blessures yu grave. RFM Kolda.
Ci ab communiqué, porte-parole bu gouvernement daal dina dëggal attaque bi nga xam ne dañ ko amal ci ay site web yu bëri yoo xam ne nguuru Sénégal moo ko daal di moom. Muy nag loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci kii di Abdou Karim Fofana, attaque bi ñu tuddee DDoS di nag attaque boo xam ne ñu ko amal ñoo ngi tuddee seen bopp Anonymous. Gouvernement bi nag di dal xelu askan wi nga xam ne dañoo faral di dem ci yooyu les site ngir am ay xibaar wala daf yoon ay xibaar. Ba tey ci wàllu xibaar, ñu woyal lii di Ousmane Sonko mu ngi fanaan niki dem foofa ca Kolda, waaye nag laata mu fa yegg si, caravane bi jot na amal yeneen fa ca mel ni foofa ca Fuladu, waaye nag ay jàppante amoon na ci diggante ñoom ñi di way takku der yeeg ndaw yi manifestant yi. Abdoulaye Diallo ci ay leeral.
Ñu yegg fii ci Kolda ci aljuma ji ay boru 21h, caravane de la liberté bu Ousmane Sonko jiite lañu bloqué woon laata ñuy dugg ci biir commune Kolda ak bi ñu duggee ci biir dëkk bi te ñu bëggoon jaar fu alkaati yi doon tere. Famara Mané mi jiite Pastef ci département bu Kolda moo si rotal ay kaddu.
Depuis bu ñu yégee ne Ousmane Sonko bëgg na dellu Dakar waaye jaarale ko fii si Kolda, lu ñu nam ma def mooy bu ñëwee teral ko, ganal ko, gunge ko ba mu génnee département bi. Loolu moo am tey. Ñu am mbette parce que depuis si suba si seet nañu ne takk der yi bëriwoon nañu si dëkk bi. Loolu d'abord bettuñu. Si ngoon si tamit bu ñuy dem pour jëli ko, daje nañu ak barrage fële si kanam Buuna, barrage bi nga xam ne vraiment bett nañu, kenn mënul dugg, kenn mënul génne.
Waaye laata Sonko di yegg si fii ci Kolda, mu amoon ay jàmmarloo diggante ay ndaw ak ay alkaati fi ñu doon saanante ay lacrymogène ak ay xeer.
Lu ñu seetlu mooy policiers yi door nañ leen ay lacrymogène yu bëri bëri bëri, ba tax na vraiment rafetlu ñu ko tamit, parce que lii gën loon, parce que boo seetee Sénégal yëpp, leader yi yëpp ñu ngi nemmeeku seen militants yi.
Noonee la Ousmane Sonko ak ñi mu àndal daal di wàccee seeni bagage ci benn hôtel bu Fuladu fi ñu fanaan biig. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Pastef nag di dal di artu gouvernement bi ci lépp dal loo xam moo ngi jëm ci dal di saboté bi les caravanes liberté. Ki ko amal sax di ki ko jiite di Ousmane Sonko, ni ki démb la ko dal di tàmbali ci ab communiqué. Parti Pastef nag ne xam na li nga xam ne pouvoir mu ngi koy planifier ngir daal fexe ba dal di tagga tembel seeni caravane boobee. Te ci wàllu xibaar, COJER départemental ñu ngi ba tey ci wàllu politique foofe ca Kaolack, mu ngay tamit artu ki jiite Pastef Ousmane Sonko ne ndax dafa war a jaar foofe ca Kaolack ci bu muy ñibbisi wala wutali Ndakaaru. Ñoom nag day ndaw républicain ne daal duñu nangu ku leen provoqué. Ñu ci nag o nguur gi ñu tamit bëgg ñu jël ay responsabilité ba mat sëkk. Leeraleeg Fatou Mbow.
Wooteem njiitalu PASTEF ci lu jëm ci wàllum résistance daal di jaaxal COJER départemental bi. Ñu bokk ci boobule kuréel di minimiser génnum Sonko, rax si dool di xamle ne lu ni mel mbirum provocation dëgg la. Bokar Diallo di coordonnateur.
Dañuy naxarlu génn bu Ousmane Sonko génn, donte du njëlbeen. Moom dafa bokk ci ay mëninam. Presque 2 semaine mu ngi daw jàkkaarloo xale boobu. Maintenant dafa génn di def une provocation, indi fi tuuxi duuna ba pare dem def lu ko neex, mu ne day delluwaat nag ñëw di perturber suñ dëkk.
Bi la kuréel nag di xamle ne ñu ngi taxaw temm ngir xaar caravane Ousmane Sonko fii ci Kaolack, tax ba ñuy dànkaafu, rax si doole di sàkku ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum biir réew mu àddu ci.
En tout cas dañuy wax l'État du Sénégal à travers le ministre de l'Intérieur, ñuy artu également Ousmane Sonko. Ñun nag taxaw nañ tem jàmmarloog moom, xaar ko bu fi naree jaar te justice deful yoonam, ñu nag moom dañuy jàmmarloog moom. Loolu damaa bëgg mu leer nañ, duñ ko nangu suba te ñu ngi koy xaar. Lépp luñ ci góobee rek dinañ ko gar. Waaye Ousmane Sonko lu muy def Ziguinchor dina xam ne Kaolack du Ziguinchor.
Fii ci Kaolack, ñu bokk ci COJER départemental di xamle ne tey la ñu gën a taxaw temm ngir jàmmarloog.
Évaluateur tam ñoom seen bopp ñoo waxal ne am na yokkute, am na loo xam ne xamuñu ko woon. Effectivement jàngal nañ leen ko te jàpp nañ ko, ñoom jàpp nañ ko.
Donc ñu yaakaar ne dinañ ko démultiplier déjà, ñu nekk ay relais. Ñu yaakaar ne tam li si ëpp solo mooy dinañ ko jëfee ñu demee géej, éviter accident yi, éviter problème yi, lépp lu nga xam ne réglementation moo ko tëral, ñu respecté ko.
Tàggatu gi nag dina mën a tax nañu daal di wàññi xiiro ak ŋaayoo gi nga xam ne dañu koy nemmeeku nag ci nappkat yi bu ñu nekkee ci biir géej. Bu ñu sukkandikoo nag ci Pierre Mboup, RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy, wala bu dee élément bi parewul, Abdou Aliou Ba, lu jëm ci campagne bu jëm ci njaayum darkase foofee ca Sokone, ñu ngi ci bu baax a baax, waaye nag soxna yi fay nekk di ko jëfandikoo wala nag bëgg sax di liggéey ci ni nu mel daal ami problème, ndax concurrence bu doy waar bëri na ay entreprise jóge biti daal yoo xam ne ñu ngi ci, waaye daal waral daal ba ñu ut ndimbal ba ñu mën di liggéey ci ni mel. Ñu woyal Aliou Ba.
RFM Sport.
Tàggat yaram, dañ ci ànd ak Diagne Malal Junior.
Jàngeen jëf, da leen jàmm ci xabaaru tàggat yaram yi. Daal di kaa tàmbalee ak Coupe du monde bi xewee ca réewu Argentine. Sénégal si aserub tey jii mu war a laale ci guddi gi ak équipe bu Colombie. Boobu jongante di ñetteel bi jongante si phase de poule yi. Sénégal war ca am ndam ngir mën a jàll ci ñaareel bi pàcc ci gi la jongante. Malick Daf mooy ki tàggat équipe nationale bu Sénégal ni jàngat nañu Colombie, waxtaan nañ seen biir, xam nañu la leen war ak la ñu war a def. Malick Daf la ñuy déglu.
C'est une bonne équipe quand même, qui est leader de cette poule, mais je pense que demain on va croiser cette
Am na yaakaar ni wane nañu lu baax lu bëri ci ñaari jongante yi nu weesu. Dëgg nag am na ci lu ñu war a joyanti tuuti. Loolu itam def nañ ci njàngat, xalaat nañ ci te tàmbali nañu di ci liggéey ci entraînement yi, te waxtaan nañ ci ak xale yi ngir jubbantiwaat taxawaay bi bu baax a baax a baax, fexee ni daal ba suñu diggante ak ñii di waa Colombie ëllëg ñu mën a teel a dugal ba pare nag sàmm ko ba mën a am 3 points yi, ndax suñu ko amee am nañu yaakaar dañ mën a génn si deuxième tour bi. Su boobaa nag beneen compétition mooy door si biir Coupe du monde bi. Kon daal fokk ñu dal. Man am naa xel mu dal te sama xel itam wóolu na xama xale yi, xam naa li ñu capable. Kon dinañu dugg si jongante bi ak fulla ak fayda, fexe rek ba li ñuy sàkku ak li ñuy mëbët ñu gañe ko, mooy 3 points ñu am ko ngir mën a jàll.
Je pense qu'on est conscient qu'en face, ce sera pas une partie de plaisir.
Si beneen jongante bi bu gannaaw bu Sénégal boobule, jàppale ni Japon si poulu Sénégal moo ci laale ak waa Israël. Si aseer ji ba léegi, Brésil Nigéria daanu suwe, République dominicaine laale ak waa Italie. Football bi ca bitim réew ak njeexitalu championnat bu Angleterre tey ji, Manchester City mooy laale ak waa Brentford, Arsenal nekk si ginnaaw topp ci di laale ak waa Wolverhampton, Chelsea ñoom nekk si fukkeel bi place ak ñaar di war a jongante ak waa Newcastle. Espagne, 37e bi journée, Real Madrid mooy joué ak waa Séville. Ci Allemagne, Dortmund mi sàkku nekk njiit ak champion mooy dajal ak waa Mayence. Bayern Munich mi topp ci ginnaawam di daw mooy lam fekk ji ñii di waa Cologne. Ca Italie, genn jongante lañu fay tëgg, Sampdoria mooy laale ak waa Sassuolo. Ca France, Paris Saint-Germain ak waa Strasbourg di équipe bu Habib Diallo nooy laale. Ñii di Marseille namm kon màggal bés bu nu gagné woon Ligue des champions ba seen diggante ak Milan AC, ñu ni kon ca Vélodrome lañ koy defee seen diggante ak waa Brest. Ci ASER ji, Rennes laale ak waa Monaco. Footballu jigéen ñi ak tournoi UFOA, jàpp leen si aljuma ji Sénégal te Sierra Leone la daal di kon nag daane équipe bu Guinée 3 bal si 1 la gaynde sénégalais yi mujjee kon am ci kaw ñii di waa Guinée. Nu waxtaanee wàllu basketball ak fédération basket bi amal si aser ji ca CICES assemblée générale élective, mooy ndaje munoo woote ngir fal ka war a doon président googile fédération. Ñaari mbër ñoo ca samp seen ndënd. Maître Babacar Ndiaye njiit la fa woon, amoon benn mandat, amaat beneen mandat, te sàkku ñetteeli mandat ngir nee na wéyal liggéeyam, ak ko koy dëkk di Pathé Keita. Loola kon daan leen ko toppal ci diiru bés bi yëpp la ca mënte ruus nu yeggee leen ko. Leneen itam ci wàllu basketball, ca Kigali lay xewee ca réewu Rwanda. Ñii di waa Sénégal, équipe bii di AS Douane dafa finalu foofee tey jii, mu jëm ci finalu basketball Africa League bu nu koy waxtaanee mooy Ligue des champions basket ci Afrique. Ñoom nag waa Douane yi daanu fa laale ak ñii di waa Al Ahli. Ñiim nag entraîneur ba daal dina kon jox nañu ko fa sax ab raaya, muy Mamadou Gueye pa bi nee nañu moo gën a xarañ ci entraîneur ya fa ci googule tournoi. Loolee tax ba colonel bii di Cheikh Ahmed Tidiane Diop nekk président bu AS Douane ni lépp waajal nañu ko ngir fexe pour seen gone yi ba ñu indi ndam li, ndax yéeg nañu Sénégal lu nekk seen ginnaaw te ñoom itam am nañu yitte ak yéene indi ndam li fii.
Colonel Cheikh Ahmed Tidiane Diop la ñuy déglu.
Final bi ñu nar a joué, benn match la. Le joueur yi conscient nañ si loolu parce que compétition boo xam ne la léegi mooy Ligue des champions formule basket ici en Afrique. Donc club yëpp fu mu ne nii ñëpp trophée bi leen moom moo leen tax a jóg. Donc mooy trophée majeur fu mu ne nii si basket bi au niveau club. Ce qui fait que vraiment AS Douanes bi mooy tiré nañ si ay enseignement. Looloo tax ba bii pas gën nañu préparé wu ba nga xam ne Yàlla def na ba yegg nañu si final bi nag. Message bi mooy lan? Mais benn match la, joueurs yi conscient nañ seen rôle bi ñu war a jouer, conscient nañ ne tout le peuple sénégalais est derrière eux, les gens les attendent. Donc maximum de concentration, maximum de fighting, parce que du doon match bu yomb, parce que naar yi il faut ñu xeex ak ñoom si terrain bi pour mën leen gagner. Bu xeex amul rek du leen gagner, te ñoom xam nañu bu baax li leen di xaar si terrain bi. Suñu objectif mooy indi trophée bi Dakar, waaye nag ñoo ngi ñaan Yàlla ñu gën ñoo jàppale, gën a ñaanal équipe bi.
Jaa ngeen jëf. Loola kon mooy li gënoon a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci seen xerewlu ci rajo RFM. Nu yendu jàmm.
Jaajëf Malal ci ñox Jaañ.
Kenkeyri AAD moo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.